Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci sunu chaîne Secret Bac, BFEM, concours et d'autres. Maanaam chaîne bi dañ ko créé pour joxe ay secret yi nga xamante ne dañoo am solo. Maanaam booy def concours, muy bac, muy BFEM, muy concours bu mu mënti doon, da ngay ñëw fii nii, macha Allah. Après boo defee secret yi ci benn rek, di nga mën a jàll sa concours bi ngay def. Yàlla dina la ci jàppale, macha Allah. Lépp lu ñu joxe fii nag alxuraan la, maanaam lu dëggu la, macha Allah. Su ma sañoon nag ngeen abonné chaîne bi bala ngeen déglu secret bi may joxe nii. Maanaam bii nii dalay dimbali ci ñàkk, maanaam doo mës a ñàkk boo ko defee, incha Allah. Buntu wërsëg yëpp day tijjeeku. Waaw, lépp loo doon yootu dina la fekk ci jàmm ak salaam. Macha Allah, ñu delluwaat ci liggéey bi. Ñu ngi koy defee secret bi, dangay jàpp ba set, après nga dem taxaw. Bu nekkee sa kër, ci kër nga nekk, nga dem taxaw ci ñeenti koñu kër yi, maanaam ci quatre côtés yi kër gi. Maanaam boo taxawee ci digg bi, di nga xam quatre côtés yi. Maanaam côté bu nekk danga fay taxaw nga weddu fa yaa razaaxu 100 fois. Maanaam côté bu nekk danga fay dem, nga taxaw nga weddu fa yaa razaaxu 100 fois. 100 fois nag boo ko déggee mooy 100 yoon ci wolof. Maanaam dangay weddu yaa razaaxu, yaa razaaxu, yaa razaaxu 100 fois. Benn côté bu nekk boo fa demee lu ngay def. Après Yàlla dina la jàppale, maanaam sa wërsëg day gën a ubbeeku, maanaam yow kër ga ñàkk du fa dugg, maanaam da ngay tijjeeku, da ngay am xaalis fi fa munti toll. Bu nekk nag da nga nekk si luwaas, maanaam da nga luwee kër gi nga xamante ne nekk yow kese yaa fa nekk, mu nga ko defee sa néeg, maanaam quatre parties, quatre koñ yëpp nga jàpp ba set, nga dem taxaw si koñ bu nekk nga weddu fa yaa razaaxu, yaa razaaxu, yaa razaaxu 100 fois. Après nga yem toog nga ñaan Yàlla mu musal la ci ñàkk. Waaw, ubbi la buntu wërsëg yëpp, incha Allahu rabi. Loolu noonu moo nekkoon tey jàngale bi. Ñu leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi, ngeen di xel di partager vidéo yi. Ma delluwaat ci explication yi. Maanaam soo bëggee takkale koog ñàkk, maanaam doo nga toog doo yor dara, des fois nga bëgg lijjanti sa problème, lijjanti say li ngay soxla, doo ko mën a lijjanti. Maanaam loolu noonu pour mu deñ, da ngay jàpp ba set, avant ngeen taxaw ci quatre koñu kër yi. Bu nekkee kër gi sa kër la wala sa, waaw, fi nga xamante ne daal yaa fa nekk daal, nga am taxaw ci quatre koñ yi. Après koñ bu nekk nga weddu fa yaa razaaxu, yaa razaaxu, yaa razaaxu 100 fois. Beneen koñ ba nga def noonu ba quatre koñ yëpp jeex. Waaw, incha Allah bi soo paree nga ñaan Yàlla mu dimbali la, musal la ci ñàkk. Bu nekkee nag da nga nekk célibataire, ñëw loué ci benn kër, doo ko mën a def, mu nga wax def sa biir néeg. Da ngay taxaw ci quatre koñ yi néeg yi rek, après nga weddu fa yaa razaaxu, yaa razaaxu, yaa razaaxu 100 fois. Après nga taxaw nga ñaan Yàlla na la Yàlla musal ci ñàkk. Après incha Allah, pour ñi nga xamante ni dégguñu olof, après ñun yaa razaaxu 100 fois ni ko bind ci commentaire yi, incha Allah. Léegi boo lire commentaire yi rek, di nga mën a xam ni nga koy waxee ci français. Ok, pour ceux qui ne comprennent pas le wolof, ce doigt, on va l'écrire en français sur les commentaires. Vous pouvez tout comprendre là-bas. Aussi, si vous ne comprenez pas, aussi, vous pouvez le dire sur les commentaires. Avec, je vais venir vous expliquer. Ok, merci. Abonnez-vous et partagez les vidéos.